Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
Ci talaata ji dëppoog le 21 septembre 2021, di 13 ci safar atum 1443 ginnaaw gàddaay gi, Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides ñëwoon ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bi di université bi muy liggéey ci Touba. Ñu inauguré fi bâtiment bi njëkk muy jumaa ji nga xam ne moom la Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Hakim doon liggéey ci complexe bi.
Te mu am nag lu am solo lu ci xew, parce que booy seet jumaa ji mooy bâtiment bi njëkk a génn ci suuf si fii ci université bi. Jumaa ji moo njëkk a génn ci suuf si université. Tey nag mu tombeek mooy moom it moom lañ njëkk a bu ñu mën nañu wax ne moom lañ njëkk a inauguré ci université bi muy jumaa ji. Donc muy tawféex boo xam ne yaakaar naa ne loolu am na jàngat boo xam ne borom xam-xam yi war nañ cee mën a jàngat jàngat bu xóot.
Serigne Mountakha Mbacké Bachir moom moo jiite taalibey tisbaar ci jàkka ji. Ginnaaw bi sant na bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Hakim ci pasteef gi ak liggéeyub Serigne Touba bi nga xam ne saa su ne mi ngi ci ànd ak moom.
Seere ndax lii mu def kat, yaakaar naa ne bu ko defutoon itam dana xaw a doy waar. Liggéey bi moom day wéy, ñëpp dañ koy def, waaye comme lu mën di def lu rëy rëy ci liggéey daal la nekku ci woon. Kon itam dana mel ne dangaa woote mel ne ko doon général bu doon dem ci guerre, woote loo ànd ànd ak nit ñi luñ bari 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 bari, boo gëstoo gisoo sa waa kër itam da nga xam ne sa waa kër ànd ak yow, waaye loolu dana mën nga caa lu tax.
Serigne Mountakha Mbacké Bachir demoon na it visiter lenn ci liggéey bi nga xam ne moom la Touba Matériaux di liggéey ci complexe bi. Profité nañ sax ci occasion bi jébbalaale ko ay caabi ci institut islamique yi nga xamante ni dañoo soxla bâtiment yi, ndax njàng mi dafa war a door ci weeru octobre bi di ñëw.
Moom sëñ bi ñëwoon na fi doon saytu liggéey bi. Yàlla defal ñu ci tawféex. Tawféex bi mooy Touba Matériaux ci institut islamique bi fexe na ba jébbali ci ay caabi. Donc am na ci ay bâtiment yoo xam ne nopp lañ, parce que ci mois d' octobre bii comité pédagogique bi daf ñoo sasoon nañu dañoo bëggoon commencé jàngale, def ay test. Léegi nag jébbal nañ leen ay bâtiment yoo xam ne lu tolloog ñetti bâtiment yoo xam ne ci weer wi ñu jëm, weeru octobre, daañ mën a commencé tàmbali def seeni test.
Suba suba mën na cee jàng. Moo tax ma def nii caabi jëla ko jox nga ñaan ci, ñaanal ma ci, ma ba lépp lu ma mën a bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, sun borom may ma kàttan ak xel moo ma ko liggéeyee, maa ngi mboolem ñi ma ko àndal.
Jërëjëf. Góor Sant gii nga sant, yaa ñëpp ko bokk.
Jërëjëf.
Dëgg la. Yaa mboolem taalibe yéen ko bokk. Dëgg la. Waaw, sant Sëriñ Tuubaa rek. Dëgg la. Waaw, sant Sëriñ Tuubaa rek. Dëgg la. Waaw, lii lépp lépp tawfeex la. Dëgg la. Tawfeexam moo ni gindi, moo ni wommat. Dëgg la. Nii rek la demee. Alhamdulilah. Tawfeex sëriñ bi dong la. Moo ni gindi, moo ni wommat. Alhamdulilah. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp ñun seqal liggéey bi. Waaw. Ak mboolem taalibe yi. Waaw. Képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa gi ci xolam. Ñëpp ñu ngi leen di sant. Di leen kañ. Waaye di leen soññ nag. Dëgg la. Waaw, nan gën a soññu. Dëgg la. Sant ak soññu rek. Dëgg la. Diggante sant ak soññu rek. Waxtu wu ne nañuy sant Sëriñ Tuubaa. Waxtu wu ne it nañuy soññu jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Yaar yi rek la. Incha Allah. Waxtu wu ne nan sax ci sant Sëriñ Tuubaa. Dëgg la. Waxtu wu ne nan sax ci soñ suñu bopp jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Dëgg la. Dégg nga sax amul ba dégg nga sax.
Complexe Cheikh Ahmadoul Khadim di daara joo xam ne njàng mi ci suuf lay tàmbalee, maanaam kii fer ijji ba ci enseignement supérieur di njàng mu kawe mi, ànd ak formation professionnelle, lépp tënku ci njàngalem Cheikhul Khadim.
Jàngukaay daaray Cheikhul Xadim radiyallahu anhu yoo xam ne mooy daara ji fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, nga xam ne mooy daara joo xam ne dafay defar nit ki, defar addunaam, defar alaxiraam. Loolee nag moo agsi ba ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, jaar ci saxaabatul kiram ak taabiin yi, mu jël ko ne cas liggéey boobee, jegeñal ko nag, dëppale koog nun, dëppale koog naka xam ne rek na ko sallallahu alayhi wa sallam indee woon la, dara raxu ca, dara kooju ko, dara xajamalu ko. Loolee rek la sëriñ bi indiwaat. Cheikh Mahamadul Muntaxa nag, bi yàlla dogalee toogaayub sëriñ bi yegsi ci moom, ca saasa rek mu daal ne moom li muy njëkk a def mooy daal di ne cas liggéey boobu moom it rek na ko kilifaam yaag waajuram ya yore woon, def ko nag moom mu yitee boppam.
Amul ñaar, amul ñett, amul ñeent, bii rek mooy yitteem.
Sëriñ bi bu mu ñëwee ci complexe bi, visité waale na mbooleem liggéey bi nga xam ne ay taalibe ak ay kuréel ñoom ñoo ko sasoo mu nekk ci biir université bi. Loolee di liggéey bu yaatoo yaatu boo xam ne fenn fu ci nekk sëriñ bi yóbbu nañ ko fa, wan ko liggéey bi fa mu toll ak li nga xamante ni moom moo ci des. Mu nekk loolu sëñ bi sant na ci bu baax a baax, am ci mbégte. Ci fàttali, ci weeru décembre 2018 lañ tegoon xeer wu njëkk liggéeyub complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi di université bu Touba. Ginnaaw 2 at yu tekk ñu tàmbalee jébbal caabi yi njëkk Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.